Ñeenteelu kër ga Daam defoon fii Tuubaa, moom la dëkkoo def ko këram fi Tuubaa. Tuubaa la woon Daarul Xuddoos, Daarul Minam, moom nag fa ñuy wax Daaru Rahmaan la dëkkan. Foofa la Daam daan naafila sib yoor yoor, daa fa liggéeyal Mustafaa ba njolloor. Suul na fa gaali téere def fay xar baax, mu féetewoo ko moom mbiram léppay baax. Mu faf tabax barab ba def ko jàkk, julli juróom yi yépp sax fa dàkk. Moo rafetug taalube moom mépp mbiram, la dëppaleeg Sayxul Xadiim am na ngërëm. Mu dal di jaay njureel ga mel ni moom du doom, dib taalubeem xaqiiqatan ci jépp doom. Làq na seen ngërëm li waj hillaahi, moom bam jógee la doon ci awliyaa'i. Seex Abdulaat la jébbaloon mépp mbiram, dib surga nooy lool farlu tey sàkku ngërëm. Moo jox njukkal sëriñ bi faf jàpp këram, def jànguwaay moo gën a fay naar ba xoram. Moom fay na Daam ataaya jam ko xiimaloon, teg ca yéreem xam naa ni moom lii la bëggoon. Lim tàbbaloon ca mooma too ba bam ñoree, góob du ko jeel ku buur bi fay faw nga ree. Ndax daama noon téere borom bi kaana lii, moom dong nga dim koom moo taxan mu sax ci lii. Kitaabu rabbi kaana lii la Bamba wax, ba mu jógee la ban ba wax rekk la wax. Kansul kitaabi lay sayaf naa abadaa, kon Seex Aboo fayam du jeex ba abadaa. Qiraatul quraani am nun min laxiin, lu laal ci moom saytaane foñ nixmal mooyin. Daara ja Seex
Kon mu mel ne waxtaan naa ci ab mawlidam ak digganteem ak sëñ bi li ma ci mën a wax. Daanaka digganteem ak alxuraan it wax naa ci lu bare. Kon mu mel ne ak jàngaleem alxuraan sëriñ bee ko ko digal, defal ko ci tawfeex ju rëy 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 rëy. Waaye nag 1948, 45 la toog Touba, daana tukki ni waa kër sëñ Touba yépp di tukkee, tukki yu yàgg. Nee na ma daanaa jógee sama kër ñuy ruuj, bu ma fiy dellu siwaat ay nari gerte laa fi fekk. Kon mel na nawet bépp daw ko fa toog. Waaye nag bi fi Cheikh Moustapha jógee fekk mu nekk daara ju ñuy wax Mbaam Jigaan, amoon na foofu daara ak fu ñuy wax Lumbel Seye, mooy booy jub njàppandal cekkeen googu, foofu moom lañ tuddee Lumbel Seye, foofu amoon na fa daara. Mu demoon foofa nag xew-xew bi fekk ko fa ba ca suba sa, booba rajo amul, dara amul, mu door ko yëg. Ci la ñibbisi nag dogu ne, nee na bi muy ñibbisi dama dogu ne lu ma gis maa ngi lay xool xoolu tey laa lay mujj a gis, ndax duma fa demati ba da la gis. Bi ñëwee ba Mbàkke sax mi ngi xool Mbàkke xoolu mujjantalu gis. Bi mu ñëwee nag ba toog ci la nag far tàmbale njàngaleem alxuraan ci njabootu boppam. Ka ca jiitu muy sëñ Abdul Ahad doomam, ak sëñ Seexuna Mbàkke mu sëñ Abdul Ahad, ak sëñ Soaybu mu sëñ Abdul Ahad mu mag, moom dafa làqu waaye moo magoon gannaaw sëñ Siidi moo ci magoon, ak sëñ Seexuna mu sëñ Abibu, ñooñu le jëkk jëkk a jàngal, ak sëñ Soaybu Faal mu sëñ Moustapha Fall, ak sëñ Lay Juuf mu sëñ Cerno Juuf. Ñooñu ñoo njëkk a nekk ci daara ji, donte ginnaaw bi tasaarewaat na leen. Yëf yi nag di gën a dolliku, di gën a dolliku ba nii nga xam ne bile fi jóge mbooloo mu toll ne mi nga xam ne mi ngi leen di jàngal ña nga fa. Yàlla defal koy tawféex ci jàngale alxuraan. Biir këram kenn daaw fa génn di yalwaane, te booba jamono metti na. Doomi mbokkam yim yoroon it muy waa kër sëñ Abdul Ahad, waa kër sëñ Saaliw am na ñu fa aw, waa kër sëñ Abdou Xaadir moom xanaa ab taawam sëñ Mudu képp moo fa jàngul, waaye ñi ci des ñëpp jàng nañ fa. Waa kër sëñ Fàllu am na ñu fa aw ak ñi ci des. Ñooñu ñëpp ak doomi mbokkam yu jigéen yi, ñooñu ñëpp moo yoroon seen koddaay, yor seen dund, di leen jàngal te duñ génn.
Te noonu mu ko doon defee ci doomi boppam yooyu, ni la ko doon defee it ci doomi ñi ci des taalibe yi. Ba ci sax ñu dul ay taalibe, daana am ñu jógee fu ne di fa ñëw, ñoo xam ne duñ ay murit, di fa jàng si alxuraan. Buñ jàngee alxuraan ba noppi jàng xam-xam dem. Kuntu kuntu yi amoon na ñu fi jóge woon ñëw fa doon fa jàng alxuraan. Tawfeex bi ko Yàlla defal it, ku fa mas a nekk daanaka te sam xel xaw a neex dara dara dara, boo jàngee 3 at da ngay mokkal alxuraan. Waxuma wàcc alxuraan kat, mokkal alxuraan laa wax, ndax wàcc alxuraan ak mokkal alxuraan du ñoo bokkul. Léegi li xew, da ngay gis ku jàng alxuraan ba noppi ba wàcc ko, mel ne kuy door a tàmbaliwaat di jël robo wala muy jël nisif wala muy jël isib. Loolu bokkut ak mokkal. Moom ni mu ko daan defee, am nafaram day topp am njàngam. Loo am rek lu tolloog la nga war a nafar da nga koy nafar. Boo amee 10 isib, da ngay daal tàmbali nafar ñetti isib wala ñeenti isib. Boo nafaree ci ñeenti isib, daanaka ñaari yoon, ñaari fan lay doon nga mokkal loolu, dootoo ko fëttati. Noonu ngay def ba ngay wàcc. Boo wàccee nag da nga nafar 40 yoon, da nga tari alxuraan 40 yoon yoo xam ne yi par 10 isib da ngay tari te doo ci gag. Boo ci gagee benn gag képp, da ngay dellu siwaat tàmbale mel na ku ko tàmbalewaat. Loolu ko Yàlla defal ci alxuraan ji, am ci tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam day def it, boo tàmbalee ba sori rek, mu tàmbali di la jàngal sa ponki diine. Loolu moo indi téere wolof boobu mu taalif, ñu tudde ko Xuratul Xayni. Looloo tax far mu taalif ko, ndax dafa am yu sew sewaan yoo xam ne ab jullit mënu koo ñàkk ci faratay jëmmam, muy tawxiid, digganteem ak Yàlla, ak ni nga war a jàppe yonent bi, ne sa ak laab ak fonki julli. Yooyu yëpp daf koo tënk ci waxi wolof, fexe ba jullit bi, doomi jullit bi, lu mu gan doon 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 gone, bu jàngee alxuraan it, donte nga xam ne jógee na fa it, bu demee dana mën a xam ni muy jullee, dana xam ni muy woore, xam farata ya, xam sunna ya. Te yooyu it dafa munta ñàkk, ni ko sëñ bi waxee ci Tasawudu Sixaar: qultu wa xad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuxila fixlan bi xayri xilmi xukmi sarxi fiihi fa sa nasu dalilun xati. Man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wasalam. Moom sëriñ bi wax yu bare bare bale, ñii dañ ne boo xamee farata yi jullee ni ma daan jullee, dama daan julli rek ni nit ñi jullee, mook xam naa la ñuy wax boo taxawee, xam naa la ñuy wax boo su jootee, xam naa la ñuy wax boo rukkoo. Yooyu yëpp nee nañ kooku, am na ñu ne boroom xam-xam yu ne kooku ak julleem ak bàyyi ñooyam, ñii ne déedéet, julli ga baax na. Waaye nag li sëñ bi wax moo gën a wóor. Moom nee na li ma xam daal mooy mukallaf mu ne lam war a xam ci fardu aynam, bu ko xamul te laaju ko ki xam, tooñ na boppam. Mu bañal nag doomi jullit yi loolu tax mu def ci làng wolof loo xam ne la ñoom ñëpp dañ ca mën a jariñu, mooy téere boobu mu wax. Boo demee ci tawxiid, mi ngi ciy wax ne Yàlla sunu borom moom dong moo di buur, nguuram gi diggalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am, kenn du ko dimbali ci dara, coobareem dong lay jëfe ak ci xam-xamu boppam ak kàttanu boppam ak sañ-sañu boppam, ila axiri yi. Bee demee ci yonent bi it, mu ne Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla tey ndawam lu mu yónni ci bindeef yépp. Lu mu wax moo ko ko waxloo, lu mu def moo ko ko defloo, du ci wàññi dara, du ci yokk dara. Képp ku ko weddi ba dee te tuubuloo ko, saay-saay nga bu bon te ila axiri yi. Kon loolu mu mel ne baneen njàngale la boo xam ne Yàllaa ko defal tawfeex mu defaale ko ci. Mu mel ne loolu it daf ko jële ci boroom xam-xam yu mag ya, di jàng alxuraan di ci boole diine, ndax fóori yoon wi muy sëñ Mbàkke Buso noonu la daan def. Sëñ Muudu Buso Ab taawam wax na ne bi muy jàng alxuraan ñaari alluwa la amoon, alluwoy xam-xam ak alluwoy alxuraan. Bu jàngee alxuraan ba noppi ñu dem mokkaloo ko ci téere yi, ci téere xam-xam yi. Loolu la taxoon na may na ko lépp, téere yëpp daf ko mokkal. Te xam-xam mokkal, xam-xam dëgg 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 da ngay mokkal li ñuy wax, ndax loo boo ko mokkalee rek yaa ngi mel ne téere buy dox. Digganteem nag ak ñi bokkal sëñ bi ak ñi bokkal di ay jullit, kilifa yi jullit yi, diggante la boo xam ne diggante bu rafet la, diggante bu rotax la, ndax daanaka kër gu nekk ci waa kër sëñ Tuubaa yi am na fa turandoo. Waaye itam ñoom it dafa amoon fuñ ko féetale woon. Fiñ ko féetale woon mooy dafa am lu leen sëñ Tuubaa sant, wala luñ xam ne sëñ Tuubaa loola rek la bëgg, muy diine ak xam-xam. Te diine alxuraan moo ci jiitu, ndax boo bëggee nit ki baax ëllëg, doon exemple ëllëg, danga koy jàngal alxuraan, yar ko ci yarub diine. Noonu ko hadiis bi waxe, li ay yahdiyallahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humuri naam. Nga fexe ba kenn nit jube ci sa loxo moo gënal Yàlla ñu duyal la àdduna ba mu fees dell ak wurus ak xaalis ak juru kër, nga di ko dundali ci weer yoonu Yàlla ba mu jeex. Li loolu di baax baax baax, nga fexe ba kenn nit jub ci sa loxo moo gënal Yàlla. Loola nag moo tax xam gum ko xam mu bàyyi woon lépp féete woo alxuraan, ay bokkam it féetale ko loolu ba duñ ko woowe ci ab daje. Lu daje rëy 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 bu ñuy daje duñ ko ca boole, ndax xam nañ ab liggéeyam, xam ne jàngale alxuraan munta ànd ak leneen, ñu jéggal ko ca googa wet. Ku ko soxla it loo ko mag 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 yaay ñëw ci moom, waaye doo ko woo. Man li ma dund ak moom daanaka lool la, ndax bi mu fi nekk ak sëñ Abdou Lahad rarement nga gis mu jóg dem ci sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Khadir it daanaka musta am weer wu mu ñëwul ci moom. Alxames ji jëkk ci weer wala ji mujj ci weer, daanaka léeg-léeg sax weer wi dana fa ñëw ñaari yoon, amulu ko woon ab. Kon seen diggante diggante yu rafet la. Mu am lu ma waxal boppam it, te loola dana tegtale nangu gum nangu kilifa ci ñi ko yilif. Ndax lu ma doon sàkku ci moom la, mu ne ma man kat dama am kilifa, sëñ Abdou Lahad ay sama kilifa. Bala ma la cee mën a tontu dama koo gis, te dañuy gëj di gise, ndaw rek kay dox suñu diggante, waaye dama bëgg loolu ba ma koy wax ma waxal ko ko sama bopp. Daa ne ma Fàllu, sëñ Abdou kat ba ma koy def kilifa nun ñëpp ay gone lañ, ndax ñoo bokk di tëdd ci benn lal, waaye Yàlla mi dogal moo dogal ma def ko muy sama kilifa. Kon loolu li muy baax baax, li muy lislaame lislaame, li muy am xam-xam-xam lépp it dafa nangu kilifa te jëfandikoo ko. Kon loolu it lu nu war di bàyyi xel la nun ñi nga xam ne dunoo bëgg a roy ci moom. Lu nit ki rëy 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 day am kilifa. Kilifa mooy adresse um nit. Boo amul kilifa rek sa mbir teguwul fenn. Kon digganteem ak sëñ Saaliwu nag, man mi daan dox ci diggante bi man xam naa ko. Diggante la boo xam ne bi mënuma koo wax sax far, ndax it dañoo bokk benn mission, mooy yar ak jàngale. Ñu daa ci weccente, xam naa booba nun juddooguñ, booba xëy na du ñuy mag. Léeg-léeg nga gis mbooloo mu nekk kër sëñ Souhaïbou, nga defe ne sëñ Souhaïbou booy seen sëriñ, boo leen laajee ñu ne la sëñ Saliou suñ sëriñ wala sëñ Abdou Lahat suñ sëriñ.
Léeg-léeg nga gis ku nekk ñu nekk kër sëñ Saaliw it di tër bi yoo xejj fa lool, boo leen laajee ñu ne la sëñ Souhaïbou booy suñ sëriñ. Kon ci seeni taalibe lañ daan tàmbale di jëflante, toog ba yàgg nga foog kenn ne ko demal ca diw, wala foog kooku it foog diw ne ko ñëwal ci kii. Yaa leen ci jox ay exemple. Ku ñuy wax Baara Njaay, kër ku ko xam kër sëñ Abdou Lahad nga ko xame. Bu njëkk kër sëñ Souhaïbou la nekkoon, sëñ Souhaïbou boo ko yar, moo ko dalal alxuraan, jàngal ko, yar ko ba bi màggee ba am kër la door a dem kër sëñ Abdou Lahad. Ku ñuy wax Aliou Silla it, ku ko xam ca magasinu sëñ Abdou Lahad nga ko xame woon, te sëñ Souhaïbou booy sëriñam. Moussa Niang mi ngeen xamoon kër sëñ Saliou it nekkoon doon na tër bi yu sëñ Souhaïbou te sëñ Saliou ko joxoon. Ku ñuy wax Ibra Wañaan it sëñ bi mosoon na ko jox sëñ Saliou, mu nekkoon got. Kon loolu ab xalaaxa bu rafet foofu la mën a yem. Ba noppi ci seen diggante it ñu doylonte ci doylonte boo xam ne maa ngi fàttaliku am na bis ay yoon la sax sëñ Souhaïbou woo ma ne ma demal ma ci sa góor ga, ne ko bu ngoonee danaa fa ñëw. Booba yoru moo tax damay dox rek, ma dox ñëw ne ko sëñ bi di nee na bu ngoonee dana fi ñëw. Mu ne ma hii dimbali ma rek ngir yàlla, ne ko may ñëw. Noo mën a fexe ba bu mu ñëw daal na nga ko def, bàyyi ko mu ñëw. Mu ñëw waxaat ko sëñ Souhaïbou, mu ne ma dimbali ma rek ngir yàlla, ne ko danaa ñëw. Nga xam damay ne ci diggante bi di wéngi wéngi di dem ak dikk, du ma xam lu may wax. Waaw, loolu kon lu doy tegtal bu rafet la. Lu war a lu lii si war a roye la. Ginnaaw doomi sëñ Tuubaa yi ñooy defee noonu, kon astama ñi ci des ak bokk gise ak waxtaan moo koy defar. Waaye ku ne toog ci sa biir kër rek defe ne yaa yor lépp. Sëñ Tuubaa nun ñi sax ku ne defal na la loo xam ne lii man ngaa bañ a seeti sa morom, astamaan ak ñoom ñooñee. Kon loolu lu rafet la. Lim def ci xam-xam nag mënuma ko wax sax wax, ay téere téere la taalif, ittiwoo gum ittiwoo xam-xam, yàlla may ko ci it mu dégg xam-xam lool, lim jàng lépp daf ko dégg. Moom bi muy door di àggal njàngam alxuraan dafa tasanteeg sëriñ bi de dem, mu dem ca sëñ am sëtu, ginnaaw sëñ bee leen ko joxoon, te ba mu leen di jox sëñ am sëtu moo sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saaliw radiyallahu taala anhum, dafa wax sëñ am sëtu ne ko jox gii ma lay jox gone yi, joxuma leen ko, joxuma la ko ngir nekk gi nga nekk seen nijaay. Dafa am lu ma def ci yow te bëgg nga def ko ci ñoom, te amatuma jotu def ko ci ñoom, moo tax ma foog ko jox leen ko. Moom it mu jëli doomi baayam ku ñuy wax Alsaan Jaxate, doomi jàmbaar, moo leen doon jàngal alxuraan ci biir kër sëñ Amsatu Jaxate. Yàlla dimbali ko muy ku man alxuraan te sawar ci. Bi nga xamee ne sëriñ bi nag mi ngi dem, dem na, sëñ Amsatu dafa dem jébbal leen sëñ Modou Moustapha. Fekk it seen alxuraan àgg, moom sëñ Abdou Lahad, sëñ Saaliw, sëñ Sohaybu, sëñ Abdou Samad, sëñ Abdoulaye Jaxate, ñooñu ñoo daan kii. Sëñ Abdoulaye Jaxate moo daan maase ak sëñ Abdou Lahad. Ñu dem jébbal leen sëñ Mouhamadou Moustapha, ginnaaw moo fi nekkal sëriñ bi. Sëñ Modou Moustapha yóbbu leen Tindóodi, am kum leen booleel foofu, mu di leen jàng, tàmbali jàngal xam-xam. Sëñ Abdou Lahad am na lu mu ko tàmbali, sëñ Saliou am na lu mu ko tàmbali, waaye booba sëñ Souhaïbou ko moo leen gën a doon gone, moom tàmbaliwul ca kooka dara. Bam daataa ay yàgg, ndax sëñ bi nee na ma lañ am Tindóodi lépp matul am at, xëy na 9 weer wala 10 weer daal, wala 8 weer, xam naa du ko ëpp. Sëñ Abdou Lahad dem ci sëñ Modou Moustapha ne ko Dégg nañ ku ñuy wax sëñ Abibu Mbàkke tam doon àggale am njàngam ci sëñ Mat Dem. Dégg naa ko mën a jàng la, dunoo bëggoon nga indil nu ko Tuuba mu deenu jàng la, ndax fekk na ka leen doon jàngal Tindóodi am na fànn yum xam, am na fànn yum xamul, te booba fekk na ñoom xaw nañ ko weesu tuuti. Ci la sëñ Modou Moustapha yónnee ci sëñ Abibu, woolu ko mu ñëw, mu tuxal si ko Touba. Foofu ci wetu kër sëñ Souhaïbou la ko sancal, kër ku ñuy wax Daam Jeng ak kër sëñ Jóob Yaaba, diggante boobu foofu la dëkkoon. Indi fekk sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Mbacke Madina it dem nañ gànnaar ba dellu si, doon jàng foofu, waaye booba tajwiid lañ doon jàng ak xam-xamu alxuraan. Mooy mu indi leen foofu, boole nag leen ak sëñ Abibu, sëñ Abibu di jàngal, di leen jàngal ñoom ñëpp. Foofu barab boobu nga xam ne mooy barabu sëñ Souhaïbou bi it, mas naa koo laaj ne ko diggante bii di danga koo fonk, gis naa sax nga jëmbat fi ak garab. Bi nga ko waxee mu daal di ree, daal ne ma waaw, foofu de li tax ma fonk ko mooy foofu laay njëkk am ab néeg ci Touba. Fekk kër gi ci sanc sëriñ bi la woon, sëñ bi tudde ko Daaru Rahman. Waaye biñ jógee Tindóodi nag, biñ ñëwee am nañ kër ku ñuy wax Njaxat Gay ay weer. Ginnaaw bi nag la sëñ Abdou Lahat dem ci sëñ Modou Moustapha laaj ko kër gi. Nee na ab yor-yor la sëñ Modou Moustapha jóge Daaru Xuddoos di dox ak tànkam, ñëw di dox ba agsi foofu ànd ak sëñ Abdou Lahat ak mbooloo, ñëw fekk boobu kër gi ginnaaw bu sëñ bi jógee, sëñ bi da ko dénkoon sëñ Mat Lamin Gay. Sëñ Mat Lamin Gay indi fa ay taalibeem dénk leen ko, ku ñuy wax Masayar Kan, ñu yor kër ga. Nee na mu ànd ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Abdou Lahat ñëw ba foofu ba ci dimb gi. Nee na sëñ Modou Moustapha ca booba la jox sëñ Abdou Lahat ndigal ne ko mën ngeen fi dëkk. Waaye booba fekk na kër gi xaw mel na lu farkay, xaw a gent. Nee na sëñ Modou Moustapha ngi wër kër gi, mel na xolam dafa xaw a tooy, mu naan ci barab bi aka ñu ko fonkoon, aka ñu ko fonkoon, ndax ci dimb googu ci biir fi la sëñ Touba dalale sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall. Wax na it ne ñu baax ñu bari fekk nañ ko foofu ci wàllu yu dund ak yu dundul. Sëñ Abdou Lahat nag def foofu nga xam ne mooy barabam, barabu sëñ Souhaïbou, ñaari néeg fa nekkoon, barabu ñaari néeg, benn bi sëñ Abdou Lahat dëkk ci, bi ca des sëñ Souhaïbou dëkk ci. Foofu ci gigis googu ngarab su tuuti la woon, nee na mu daan ca jàppe. Loolu moom maa ko ko laajal sax, ne ko lu tax nga fu ne daal penc mi daal diggante soosu da nga ko gën a fonk, ba ku mësaan seen nga toog foofu di waxtaan sax da lay dàq, dawul nangu kenn toog fa. Ñeenti garab la ko defoon yu ko wër, jëmbat ci digg ba ak guy. Keroog biñ ko fay denc lañ dindi guy ga def ko fa.